Ñëw xandeer bu demee ci déeg tukki dafa ñibbi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, di jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo rekk nga jotale ñu ko njaboot gi yépp. Di am mbégte lool teewaat fii tey, di wax ne xaw na ñoo gëj a gisee, namoon nañu la. Di wax ne rekk suñuy kàddu dañ koy door ci massawu leen coono, ndax xam nañ ne saa su nekk nii ngeen di taxawoo kër gi, rawatina nag bu ñu nekkee ci jamonoy safar gi. Waaye di wax ne rekk yal na leen ko seen maam fayal boppam. Léegi la ñuy jógee ci xalifa bu tedd bi, sëñ Mouhamadul Muntaxa, jotale ko suñuy kàddu yu ngërëm ak cant, taat dékk suñuy loxo mu ñaanal ñu. Ba ñu fa jógee nag, ñu ne dañuy ñëw fii nga xam ne yow la Yàlla dogal nga nekk porte-parole Sëriñ Touba. Loolu nag jàpp nañ ni mënuñoo dugg ba Touba ba génn te ñëwuñu seet si la, ziar si la, sant la tamit ci taxawaay bu rafet bi, sant la ni nga taarale yoonu Sëriñ Touba, waaye sant la tamit ci ni nga taxawoo réew mi, moo xam ci sortie yi la, moo xam ci rafetal gi la ci diggante këru diine yi, lépp ñu ngi ciy teg suñuy gët. Waaye tamit di fi sàkku ñaan ci sa barkeeb wayjur, ci sa barkeeb maam, ndax réew mi Yàlla dogal askan wi wóoluñu ba dénkuñu, dañu am yéene ay gi doon ay gi dàq ci gu Sénégal mësa am. Di ñaan ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci bopp réew mi, jiital ci président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, toftal ci le premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem gouvernement bi, ngeen ñaanal leen ba naal ak yéene yi nga xam ne am nañu ko, Yàlla dogal mu antu te mu doon ngëneel ci réew mi, doon ngëneel ci diine ji, doon ngëneel ci Afrique, doon ngëneel ci bépp xeetu der bu ñuul, comme ni ko Sëriñ Touba yàgg a xeexe. Kon sëriñ bi, kàddu yi du gudd, ndax xam nañ ne rang bi gudd na, ñi leen di bëgg a gis bari nañu. Dañ doon teew rekk ngir wone cofeel gi ñu am ci yéen, yaakaar gu ñu am ci yéen, waaye tamit cant goo xam ne war nañ leen koy cant saa su ne. Dañuy damay faral di wax ne réewum Sénégal, bu Yàlla dogalee saa su ne ñu naan l'exception sénégalaise, daa fekk dafa am li nga xam ne xëy na ña ca biti di ko wax dañ ko réere te xamuñu ko, te mooy kennuk réew mi, mooy nitu Yàlla yi ngeen doon di dëkk saa su ne di taxawu réew mi, ñu gis ñu bañ a gis, ñu yëg ñu bañ a yëg, ba tax na saa su ne ak lu ñu jàq-jàq ak lu rëg-rëg gi bëri, yàgg-yàgg ci jàmm lay mujj, réew mi teguwaat ci ay loxo di defaru jëm kanam. Ñuy ñaan nag xéewal yi nga xam ne mu ngi fi sotteeku ci fànn gune, ñu muurloo ko te mu doon gëneel ci réew mi. Ngeen ñaan nawet bi barkeel lool, ndox mi bari lool, ànd ak xéewal ak tawféex, te bu mu ànd ak benn loraange. Waaye di ñaan ngeen ñaanal kilifa yi ci bopp réew mi, ñaan ànd bi gën a sax, gën a dëgër.
Ndax am nañ yaqin ne mooy njariñu Sénégal, te xam nañ ne saa su nekk fa ñi teg seen tànk ak ca la ñuy dox mooy la nga xamante ne nii moom la Sëriñ Touba yàgg a xeex ba mu jàmmaarloog tubaab bi, waaye tamit ba mu jàmmaarloog noonu biir yi. Mooy raaya Sénégal gën a jëm kanam ci àdduna bi, mooy jàmm gën fee sax, waaye mooy Sénégal moom boppam, mënal boppam. Loolu nga xam ne tey moom moo nekk lu inspiré suñuy doxalin ak suñuy gis-gis, mooy le modèle économique mouride nga xam ne sorewul ak plan de redressement bi premier ministre présenté. Doomi réew mooy tabax réew, waaye koom gi ci réew mi ñu jël ko doxalee ko noo xamante ne ni réew mi dina moom boppam ba ñu yëg ko, mënal boppam. Te loolu yaakaar naa ni day ñëw rek ñu sof ko ci li nga xam ne moom la sëriñ bi yàgg liggéey. Te tey am naa yaakaar ne lii firnde la rek ci retombées yi. Kon dañuy ñaan rek mu jëm kanam, ngeen ñaanal leen na ma ko doon waxee saa su ne. Kii fi nekk ayam neex lool ba dàq ay yi fi mas a jaar, waaye kii ñu ko tànnal tamit bu ñëwee ayam dàq ay yépp. Loolu daal mooy càkkutéef gi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëw fi, waaye di ci beral loxo sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ndax kat taxawaayam ci suñu wet, waaye taxaw gi mu fa taxawalee Touba ak kër gi, ñu ngi leen di seedeel ni jàmbaar dëgg la, nit ku dëggu la, nit ku jub la, nit ku am yéene la ci réew mi, rawatina nag ci Touba. Kon bu ñu fi toogee day baax ñu seedeel leen ko te xam ne kat seen doom moom ma nga leen di représenté kéem kàttan, te nekk na ambassadeuru Touba fee nga xam ne mooy pencum ndaw yi askan wi, te ñépp daje fa nag. Kon sëriñ bi, loolu rek moo nekkoon kàddu yi. Ñi leen di sant di leen ziyaara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu may sa.